Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Seydina Ousmane Ndiaye mi ngi leen di yëgal ni naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Jaa ngeen jëf ci mbokk yi internet Allô Sénégal, ñoo amati mbégte, contentement rek saa su ne di leen digtal xibaar yi, waaye it di leen toppal rek xibaar yi nu mu gën a wéree, ni mu gën a wóoree rek ñu di koy teg ci seeni loxo. Ca noonu la nag, ginnaaw ba verdict bi daal di daanoo léegi nii, jël nañu victoire bi daal di ko jox ki nga xam ne mooy Sa Thiès, doomu Double Less googule, di rakk ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2. Daal di nañ ko jox victoire bi gannaaw nag ba ñu daal di nemmeekoo rek lamb ji nga xam ne doxoon na ci digganteeg mook ak Reug Reug nekkee démb, ba sax ñii di lam-laame naan Reug Reug def na ñeenti appui wala deful ñeenti appui. Ca noonu la rek la daal di CNG daal di jëlee li nga xam ne mooy victoire bi ak drapeau ba daal di koy teg ci loxo Reug Reug. Reug Reug nag ni ko tey doodu na woon a féete li nga xam ne mooy victoire bi, waaye léegi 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 la rek lii daal di génn, nit ñi xamal ni victoire bi nga xam ne jëloon nañ ko teg ko ci loxo Reug Reug, daal di nañ ko jëlaat ndànk teg ko ci loxoy Sa Thiès, ba tax Sa Thiès sax dina dem niki mercredi jëli li nga xamante ne mooy drapeau, ndax waa CNG ñoom ñooñee sax nee nañ dinañ demaat ba ko ñoom Reug Reug daal di jël li nga xam ne mooy drapeau bi, dem jox ko ki nga xamante ne mooy ministre des sports, moom it mu daal di yëkkatiwaat rek drapeau bi daal di koy teg ci loxoy Sa Thiès, ndax Sa Thiès moomule di doomu Double Less, di rakk ci Balla Gaye, doomu Géejawaay boobule, moom moo daan ki nga xam ne mooy Reug Reug jël bu amul fenn ci ab quatre appuis. Ngeen jëf mbokk yi, Allô Sénégal ngeen ci àndaloon.